Modou Lo aussi, nan nga ko gisee ni mu abordé combat bi?
Champion la, mbërum làmb la. Mbëru làmb la, champion la, champion la. Dafa réer complètement ci làmb ji. Et puis du woon jouram. Te tamit yenn risques yi. En tant que roi des arènes. Ah, du daw nag, ndax mën naa daw di dàq. Di ko dàq. Fakkat salu. Dara dal ko ci. Gis nga ca biti doon ko fàqat.
Dañ ko fàq.
Waaw, yokk ko, waaw. Mu dóor mbagg.
Waay.
Ay champion noonu. Wax dëgg Yàlla, ñooñu daal, su ma sañoon combat boobu, da nga may dimbali nga bàyyi leen, ndax ku nekk dangaa yor sa manager, yor sa ay mbokk, te duma la lekkal juróomi dërëm.
Ay champion.
Musuma lekkal Modou Lo ñaari dërëm. Musuma lekkal Siteu ñaari dërëm. Barke borom Touba Mbàkke. Sama yoon.
Mais jël ba daal leer nag, leerul, coow la am na si.
Ba jëlu kan?
Jël bi ñu ne Modou Lo dafa daanu, ñu ni Siteu da ko fàq mu daanu ak yooyu. Recours ba Moom.
Ah déet. Waxoo wa dangaa ne rek jël ba. Ma laaj la ne la ban jël nga ne. Banu ne Modou Lo da koo kii. Banu ne Siteu da koo kii. Kon ñoom ñaar ñëpp ku ne am na jël.
Waaw, mais mbir mi daal.
Déet, dama lay laaj, déedéet.
Non, mbir mi jaxasoo.
Déedéet, Ku ne am na jël.
Mais am nañu waaw, dañ koy leeral. Père, dañ koy leeral, dañ koy leeral. Modou Lo ñenn ñi Waaw, dama lay leeral.
Leeralal. Ni nga waxee laa la tontoo de. Ni nga waxee jël ba may la ban jël.
ñenn ñi ne waaw. Waaw, ñenn ñi
nga ne ñii nee nañu moom Modou Lo ne kon kay. Da nga naan ñaari jël.
Léegi bi ko Siteu fàqee.
Da nga naan jël lii.
Waaw, bi ko Siteu di fàq. Ñeneen ne bi ko Siteu di fàq si la def quatre appuis. Ñeneen ñi ne Modou Lo dafa teg mbagg.
Dimbali ma sax. Wallaay, dootuma wax ci loolu. Sama yoon nekku ci. Ñoom moom seen combat. Du ma manager. Lekkuma ca juróomi dërëm. Aw ma ca lenn. Sama yoon nekku ci seen combat. Waaw. Xam naa daal kenn ñemewu ma cee tooñ rek. Ñoom ñaar ñooñu. Di bëre. Amul ku ma ci ñemee tooñ. Waaw, ku ma ci tooñ, foo nekk nañ la jël ci. Barke borom Tuubaa Mbàkke. Wala say waa kër tooñ ma. Foo nekk dinañ la jël si. Yow.
D'accord, mais coow li nag, depuis combat bi mu amee ba léegi, ñu ngi naan Balla Gaye, Siteu. Ñenn ñi sax jàpp nañu à 90 % combat bi daanaka léegi mu taxaw. Siteu si li mu jógee nii war a am Balla Gaye, bu combat bi taxawee, yow nan nga gisee mook Balla Gaye?
Ah, sama yoon nekku ci. Li ma ci gis moom mooy lenn. La ma waxoon rek. Pourquoi sous-estimer Siteu? Waru leen ko sous-estimer. Góor su matee 60 kilo, am ab taay tuuti, daal di romb 1 mètre 60, attan kuurug roof. Su fekkee du ragal, kenn mënatu ko ci àdduna. Waaw.
Waaw.
Kenn mënatu ko ci àdduna, làmb la de.
Waaw, mais ñenn ñi ne li ci Modou Lo du ci Balla Gaye. Balla Gaye dalay dàq foo munti nekk, dalay fekk, du la may dara.
Ah. Moom day Siteu de ginnaaw dugg na ci Lac de Guiers génn ci. Dugg ci Modou Lo génn ci. Duma ko miimal dara ci këru àdduna, waaye Balla day sunu tëjee barrière yi. Balla xam nga illeer bu gumba la. Faalewut ëkk. Foo ne mu fekk la fa. Waaw, Balla moom day dox ñëw.
Day dox.
Waaw, moom day dox.
Mais riir boobu, est-ce que Siteu attan na ko, riiru Balla Gaye?
Ah, sama yoon. Ñoom ñoo xam. Am na conseil.
Mais sa doomi père, xam nga leen, xam nga leen.
Sama
Xam nga leen de.
Ba
Ku xam seen i bëre nga ku ak seen i faiblesse, seen i failles, ku ci nekk xam nga ko.
Dama la ne kii li ma xam ci Max Mbargane, Max Mbargane xamu ko ci boppam. Waaw, ñooñu ay gune noonu. Max Mbargane gune la ci man. Am naa jarbaat yu ko mag, ñoom Cheikh Ndiaye Kocc. Cheikh Ndiaye Kocc moo mag Max. Te sama dooma. Ah. Mais loolu amul lu ni nag. Dama ne ma wax la li gën a gàtt. Doo ci gis mbërum làmb mu am fitu. Tontu ma man wala nga weccoonteeg man ay kàddu, yow mosoo ko gis ci net bi, mosoo ko gis fenn. Père li nga wax nangam, wala père lu tax nangam, wala père damay analyser kay. Su ma analyser la ma analyser, sunu borom def mu dal. Nga am lu la naqari. Balla Gaye ba nu taxawee. Numéro 1, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ñu nekk RTS. Balla Gaye numéro 2 daan ñëpp. Daal di jël ëmma. Nu ñëw toog plateau, waxtaan am, ñuy waxtaan man ak Balla. Di animé. Sàjjum làmb ji. Di animé, di animé, di animé, di animé ba ci digg bi. Balla Gaye numéro 1 posé ma question. Daal di may ne Balla Gaye numéro 2, ma ne waaw. Mu ne ma jël na Eumeu Sène. Léegi waxal ci combat bi. En direct de. 95.7, chaîne nationale. 5 at laa fa def. Ma ne ko ndax ma waxtaan Wala ma commentaire. Mu ne ma waxal noo gisee combat bi, waxal. Ma ne ko Balla. Mu ne ah, ma ne ko une semaine moo des ci combat bi. Mu ne ah, ma ne ko lii Eumeu Sène. Mu ne ah, ma ne ko du Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 nag, soo gisee sax mu mën a am Eumeu Sène léegi, day tàmbalaay yi. Dafa jóg rek. Daal di ñëw ak fulaam ak faydaam ak fuggam. Dëggal bopp ci làmb. Waaye wartoon a bëre ak Eumeu nëgë ni. Mu ne ah, ma ne ko ñi Eumeu bëreel, Balla Gaye numéro 2 bëreewut ak ñoom. Tàkkusaan ya Eumeu am, amu ko. Mu ne ma ci naka? Ma ne ko bëre na ak Balla Gaye numéro 2. Bëre na ak Balla Gaye numéro 1. Bëre na ak De Gaulle. Bëre na ak Mansour Diop. Bëre na ak Paala. Bëre na ak Leyit bu xees. Bëre na ak Leyit bu ñuul. Bëre na ak Mbàkke ba bu Pikine. Bëre na ak Joola Fuu. Mu ne ah, ma ne ko nanga teey def ndànk. Mu ne ah, ma ne ko ñoo ñëpp am ma bëre na ak ñoom. Te adversaire potentiel yooyu nga xam ne ku ci nekk ndaanaan nga ub nga làmb. Balla amu ko.
Amu ko.
Yow amoo ko ci sa école de lutte bële. Amoo ko. Mu ne ah, naa wax rek nu mu demee. Ma ne ko su demee Eumeu da koy daan.
Caxabal bu rëy bi.
Mu dem Demba Diop la woon, Eumeu daan ko. Léegi Balla mer. Dem ca directeur. Boobu ku ne Khalil Touré mooy directeur u rajo. Khalil Touré laa la wax. Mooy directeur u rajo. Mu dem ca moom, comme Khalil waalo waalo la. Moom muy waalo waalo. Mu dem ci Khalil Touré, daa koy ne kii wax na ci rajo bi loo xam ne waru koo wax ci àdduna, ndax warul taxaw. Daal di ne Eumeu Sène dafay daan Balla Gaye. Ma ne ko ma yaakaar ne doon analyser.
Waaw, wax sa xalaat.
Analyse la. Wax sa xalaat la doon analyser. Loolu mooy jóge sama RTS ba nëgë ni. Loolu moo ma jëlee RTS ca combat Balla Gaye numéro 2 digganteem ak Eumeu Sène ca première édition ba. Ca laa jógee RTS boobu. Khalil Touré moom mooy directeur rajo, doon ab waalo waalo. Balla Gaye numéro 1 di waalo waalo. Mu nekk fa, man ak moom ak Pape Diouf. Mbër la woon ku ne Pape Diouf. Ak Mbaw, ñun ñoo fa nekkoon. Boobu waaw. Loolooy sama jóge foofu RTS.
Mais
Dëgg rek. Dëgg rek.
Malheureusement mi ngi commencé sax di am, ndax léegi chroniqueurs yi nga xam seen xam-xam dafa màcc ci làmb, bu ñu analyser seen i njëgañaayu mbër yi menacé leen, léeg-léeg sax ñu la bu dugg fii, bu dugg fii.
Moo tax bëgguma di analyser.
Dafa mujjee metti sax.
Mais xam nga ne yow la ma defoon ca Mohamed Ndaw Tyson. Digganteem ak Balla Gaye. Fi mu ne su ma ko defoon doon may dab rey ma. Ndax à une minute du combat, nu laaj ma. Ma jóg taxaw. Nu interroger ma ci digganteem ak Tyson. May la ñu ngi nii di ma xool. MD production moom moo ko génnee woon. Ñu ne ah, muy Madoune. Xam nga Madoune Waaw, Madoune Diouf xam nga ko.
Waaw, Medoune Diouf bu baax. Bu baax.
Daw laaj ma ne ma loo gis tey bi. Loo wax rek baax na, yow la réew mi déglu. Mais ma xool leen, xool seen taxawaay, te am na yoo xam ne su ko mbër defee du ma neex ndax faay la. Ma taxaw ne leen Balla da koy daan tey. Ah, Balla da koy daan. Man boobu man am naa lu ma leer. Ci ne Balla day daan. Mais loolu tey su ma ko defoon tey. Même su daanu amee sax.
Waaw, coow day bari.
Waaw.
Coow day C'est dommage nag ndax
doon na indi problème. dëkk la boo xam ne kenn dootu fi analyser.
Waaw.
Dëkk la kenn dootul analyser.
Kenn dootul analyser, doy na waar, doy na waar. Mais nag warul demee noonu nag, parce que sport moom dafa ànd ak analyse ah.
Waaw, mais bëgguñu dëgg. Dëgg dëkk la boo xam ne ba kenn.